Wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn vidéo bu ñu jot, benn yàlla moom moo siy wax, waaye exemple yi nga xamante daf ko joxe, nee na da ciy dëgëral waa jii di nga xamante moom mooy Moussa Diagne ci wax ju bon ju bi mu wax. Nee na sëriñ bi ci Bawal moom wax na ne ruu mbindeef yi mi ngi ci loxoom. Naka noonu tamit mu joxe beneen misaal, mu ne laayeen yi seen sëriñ bi dafa wax ne moom yonent la. Naka noonu tamit mu joxe beneen misaal ci Baye Niass, mu ne Baye Niass dafa wax ne moom mooy yàlla. Léegi mu ne léegi kon war nañu bàyyi xel ci waxu góoru yàlla yi. Kon dafa bëgg a indi ne kon Moussa Diagne li mu wax war nañ ko mën a dégg comme ni ñuy déggee wax yee. Loolu li ñu koy njëkk a wax moom mooy que ne misaal yooyu nga fi indi yëpp, yooyu yëpp lislaam daf ko dàq. Baye Laay nekkul yonent, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yàlla subhanahu wa taala wane na ne yonent bi moom mooy mujjantal yonent. Naka noonu tamit ruu mbindeef yi nekkul ci loxo sëriñ bi, bu ci nekkoon ni kon du fi jóge. Ruu mbindeef yi mi ngi ci loxo yàlla subhanahu wa taala, yàlla moom mooy soppi mbir yi nu mu ko soobee. Naka noonu tamit Baye Niass tamit bu fekkee dafa wax ne moom mooy yàlla, moom nekkul yàlla, ndax yàlla nee na qul huwa allahu ahad, yàlla kenn la. Kon yooyu exemple yooyu yëpp nga indi nekkul lay. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Lii lépp nag li ko waral moom mooy que ne jiite lu bon. Gis nga boo jiitee lu bon, ñii ñëw sa ginnaaw dañuy jaar see tànk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax lu am solo, mu ne nit ki na xool yoon ba nga xamante moom lay xàll, ndax pour su ko defee keneen ku la ci roy mu ndax day am tiyaaba bu fekkee ne lu baax la, su fekkee lu bon la da lay ñeel. Barakallahu fikum.